Sport 221, the best sport channel. After the win over Crystal Palace, now the Reds need only 2 points to be crowned as a champion. Gannaaw ndam li nga xamante ni am nañ ko ci kaw ñi nga xamante ne ñoo di Crystal Palace, diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté, léegi Reds ñaari poñ képp la ñu soxla ngir gagné li nga xamante ne moo di English Premier League bi. 2 points képp moo dox seen diggante ak li nga xamante ne moo di championnat bi. Liverpool 86 points, 23 points d'avance ci kanamu ñi nga xamante ne ñoo di Manchester City. Mu nekkoon jongante gu métti gi nga xamante ne amoon na démb, doxoon ci diggante Sadio Mané ak Cheikhou Kouyaté. Moom Sadio Mané sax ràññee ko loolu ci jongante yooyu le, ndax moo dugal li nga xamante ni moo di quatrième bii bu Liverpool. Ki nga xamante ne moo marqué premier bii bi moo di Alexander Arnold ci coup franc direct. Deuxième bii bi, ki nga xamante ne moo di Mohamed Salah moo ko dugal juste avant la pause. Troisième bii bi, Fabinho moo ko dugal. Quatrième bii bi, international sénégalais bii di Ballon d'Or africain Sadio Mané. Bii boobule sax tax ba international sénégalais bii di Sadio Mané marqué li nga xamante ne mooy 17e bii wam ci saison bi ren bile. 17 bal moom Sadio Mané dugal na ko, waaye 15e bii ci English Premier League bi, 15 bal yi nga xamante ne dugal na ko ci English Premier League bi. 28 match la Sadio Mané joué ci English Premier League bi ni ki ren jile, dugal lu toll ci 15 bal. Ñi nga xamante ne ñoo di Reds di Liverpool am lu toll ci 86 points ci li nga xamante ne moo di 31 match yi nga xamante ne joué nañ ko ci English Premier League bi, 31 jongante, ñu ngi am ci lu toll ci 80 poñ ak 6, 23 points d'avance ci kanamu ñi nga xamante ne ñoo di Manchester City, ki nga xamante ne tey jii ci ngoon sax dañ war a dem foofu ci Stamford Bridge, war a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo di Chelsea Football Club. Mu nekk jongante gu ama am solo ci Pep Guardiola ak waa këram di Manchester City, waaye itam di jongante gu ama am solo ci Sadio Mané ak Liverpool. What's that mean? Su fekkente ne ñii di waa Manchester City dañu lajj, maanaam dañu ñàkk seen diggante ak Chelsea Football Club tey jii ci ngoon, kon Liverpool ak Sadio Mané dinañu gagné English Premier League bi without playing another game. Su fekkente ne nag ñii di waa Manchester City dañu gagné li nga xamante ne moo di jongante yooyu le, kon de Liverpool dafa am pour jouer waat beneen match ngir mën a gagné li nga xamante ne moo di ñaari poñ yi ko dese ngir mën a crown li nga xamante ne moo di English Premier League bi. Sadio Mané champion, ñaari poñ képp moo dox digganteem ak li nga xamante ne moo di trophée de championnat bi. Ñaari poñ képp, 2 points moo dox diggante Sadio Mané ak English Premier League bi. Mbokk yi, loolu la leen amaloon tey ci actualité des Lions. Mën ngeen bàyyi seen i commentaire te ngeen like li nga xamante ni moo di vidéo yi, te bu leen fàtte li nga xamante ne moo di abonné bi, ngeen subscribe ci chaîne bi di Sport 221, the best sport channel. Ñu leen di tàggu fi ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.